Sëriñ bi, waxtaan wi ñu fas yéene waxtaane tey jii, li xew ci réew mi, gis nga ko. Président Macky Sall, si li nit ñi jàpp ak gouvernement bi, dañoo bëgg a dal ci kaw Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ni yéen ñi nga xamante ni yéenay jeunesse yi dénk, yéenay Sénégal, dénk naa leen sama bopp. Bis bu ko bu jotee na ngeen jóg, ñeen bu ñuy naree dal sama kaw, dal leen seen kaw, xeex munta ñàkk. Te xeex bi du yem Ndakaaru, 14 régions yëpp mi ngi leen di woo si xeex boobu yi mu doon xeex bu yàgg, bu metti, bu tar. Lu may loolaat, ñu bëri ni kilifa yi diine yi yëguñu lii. Ndax bu ko kilifa yi diine yi yëgoon, après dinañ si mën a wax. Ñu bëri ni ah, kilifa yi diine yi kat bu ñu ko yëgee mënuñu ci lu bari ndax mbirum yoon la. Noo jàngee diggante kilifa yi diine yi ak mbirum yoon ak mbir mi, ban taxawaay lañ ci war a amee ba pare bala ñoo dugg ci waxtaan wi lee?
Maanaam mbirum kilifa yi diine yi moom, li ma ci waxoon rek laa si waxaat. C'est-à-dire dossier bi day dossier boo xam ne ñoom ak Macky Sall ak Ousmane Sonko ñoo ko seq.
Dossier ban?
Dossier Adji Sarr bi, kilifa yi diine ak Macky Sall ak Ousmane Sonko, ñoom ñett ñoo ko seq.
Ñoom ñett ñoo seq dossier bi.
Waaw, ñoo ko seq.
Bisimilah.
Ndax problème bi mooy Adji Sarr dafa tuumaal Ousmane Sonko. Xam nga da nga naan dal ci kaw Ousmane Sonko. Da nga naan dalati, waaye daloon na ci. Ba mu ci dalee nag, moom Macky Sall bëggoon na cee génn. Kan moo ko ci génn? Kilifa yi diine du ñoo ko ci génne. Kon kilifa yi ñoom loolu lañ ci duggee ñoom. Ñoom ñoo.
Mais gis naa benn waaye nee nañu kilifa yi diine yi buñ leen laytoo Ousmane Sonko, maam li tax booy doon ruube biñ bàyyee Ousmane Sonko, booy yi dañoo bàyyi woon, dem nañ ba sa ëllëg sa sax sëriñ si doog see wax ñaan, mais laataa sëriñ si ñaan bàyyi woon nañ, dëkk bi seddoon na guyu. Gaa yi laytoo léegi naan kilifa yi diine yee taxoon, waaye kilifa yi diine yi laataa ñuy wax affaire bi seddoon na.
Kilifa yi diine yi, Ousmane Sonko ba Assane Gueye laa dégg ci RFM. Très serment bi mu ne booy yi ñu ngi nii di romb ci rajo bi di dem, Ousmane Sonko na def déclaration bu responsable pour xale yi def, pour xale yi toog. Loolu la wax moom. Après moom bi mu déggee def déclaration boo xam ne dafa santaane ne lundi prochain nañ def manifestation.
Waaye Booba manifestation waajal la boo dem ay place de l'Obélisque wala dara, te boobu du garaaw.
manifestation boobu yi. Maa ngi ñëw. Xam nga état bi boobee fragile na ci côté fragile na ba nga xam ne eggoon na ci. Daanaka benn contrôle boo xam ne état mi ngi koy contrôler Sénégal amatul. Par exemple mooy ci misaal fi ne nii rek contrôle wu Sénégal Ousmane Sonko, est-ce que xam nga li mu wax démb? C'est-à-dire mooy loi da koy tere. Appel à l'insurrection. Nee na même bu la neex tuddee leen ko, loolu ñun d'accord nañ, loi da koy tere.
Te wax na ko
te wax na ko. Waaw, wax na ko te ma nga këram tëdd te bis seen wax ko. Loolu mooy problème état bu fragile di contrôler citoyens yi dëkk ci biir réew. Xam nga lu ko waral? Injustice. Kilifa diine ñi tax ñu seq ko ak moom. Ñoom ñoo ko ne woon bàyyil. C'est-à-dire manifestation bee lañ ko wax de. Bàyyil manifestation, tënk ci ay këyit li nga bëgg. Mu bàyyi ko, tënk këyit jox leen. Bi mu tënkee këyit jox leen, ñu ne ko lii nii mooy li ñu la ñaan yow ak la ñu war a ñaan Macky Sall. Yéen ñii li ñu leen ñaan ko ci defut dana ñëw ci nit ñi ne leen defu leen ko. Loolu lañ wax. Après nag ñoom bi ñu ñaanee ñoom ba Ousmane Sonko may leen. Ñu ñaan Macky Sall, Macky Sall xam naa nee na la woon may naa leen. Waaye mayu leen. Ndax bu leen mayoon lii du jógaat. Ndax yi daa bokk ca point yi ñu ko tënkoon mooy jëmmi Ousmane Sonko, jëmmi Khalifa Sall, jëmmi Karim Wade, amul ku ñu ci war a empêcher pour mu pour tey ko dem présidentielle. Loolu lañu bind kayit la. C'est-à-dire actuellement procès bii nii ñoom Macky Sall ban objectif la ci bëgg atteindre? Mooy bu mu doon candidat. Kon c'est-à-dire même bu doon la woon may naa leen tam mayu leen. Ba fekkoon lu mu wax la ne kalimatan taxruju min afwahihi alquran min afwahihim in yaqulu illa kasiban. C'est-à-dire kaddu la goo xam ne da koo génne ci làmmiñam mais jëfe ko, kalimatul xaq turaadu bihil baatil. Kër kaddu woon may naa leen may goo xam ne yow la nga ne may nga ko bañ eggee ci waxtu wa nga ko war a joxe, c'est-à-dire gisuñu la koy joxe. C'est-à-dire moo tax man la Ousmane Sonko, Macky Sall, kilifa diine ñoo ko seq.
Ñoo seq dossier bi.
Macky Sall mooy aji songe ji. Ousmane Sonko mooy aji riposte ji. Kilifa yi diine ñooy aji àtte yi. Waaye àtte yi nag ñoom jëloon nañ ay mesures yu tax ñu mën a àtte. Ba pare itam waxtaan ak ñi ñuy àtte nañuy def ñoom ba àtte leen. Ba am accord na nangu ñoom nangu nañ ko leen àtte te mën nañ leen àtte ci façon bii, ñoom it ñu mën nañ leen àtte ci façon bii. Léegi nag loola moo amul.
Lu tax amul?
Waaw, li tax amul mooy Macky Sall mañ waxante woon moo respecté wut la waxoon. C'est-à-dire mooy Macky moom dafa am objectif boo xam ne man d'accord naa ci ak moom. Parce que ba ko Alaaji Baara ba géete kilifa ak diine moo dox diggam ak Ablaye Wade. Xam nga ma la Ablaye Wade accepté nangu. Nangu ko Ablaye Wade en tant que chef d'état. Nangu ne si Alaaji Baara du ma tëj Macky Sall fi ne loola moo ko yóbbee lu ko dal. Est-ce que xam nga la kilifa diine xam nga lu baax la defal Macky Sall. Lu baax loolu Macky Sall mënoon na ko fay kilifa diine fi ne. C'est-à-dire mooy Macky Sall est-ce que bu jàppoon maam Ablaye Wade bu lankaloon sëñ Baara daal di tëj Macky Sall, Macky Sall di ko dégg mu doon président. Dafa jàpp ne su nangulee kilifa yii nii la daloon ma bëtti ba màkkoon Ablaye Wade mën na ko màtt moom. Waaye nag lu ba tey du diplomatie. Du diplomatie mooy Ablaye Wade jamono bi ko sëñ bi di ñaan mu may ko lim ko may, est-ce que jàpp ngay wàññi ne Ablaye Wade dara? Wàññi ko dara. Ablaye Wade doomam déewut, magam déewut, rakkam déewut. Réew mi tàkkut ba ñuy wax ci màgg ci yenn niveau yi. Xam nga lu ko waral? Ñaan ko ko sëñ ba ñaanoon mu nangu ko. Gis nga bu bañoon lii di yor réew mii mën naa yor, mën na ko dal lu ko raw. Parce que jamono boobee Sénégal eggoon nañ ci diabolisation boo xam ne tubaab bi ñoo ko jiite woon. Boo fàttali ko Macky Sall bi muy cérémonie d'investiture bi mu koy def fii ñu koy fal ci congrès ba. Xam nga ni UMP bu Nicolas Sarkozy envoyé woon nañ maanaam seen représentant fi Sénégal. Maa ko gis, ab tubaab bu waxtaan, maa ko seetaan mu jël parole di wax.
C'est-à-dire boobu moom candidat français yi la. Xam nga français yi def maanaam jël nañu média sénégalais bi. Ana média yi fi nekkoon doon xeex troisième mandat, ñu ngi koy xeex tey. Ana seen kilifa yi ko doon xeex, ñu ngi koy xeex tey. C'est-à-dire ñoom xeexuñu ay deuxième mandat ak troisième mandat, ñoom ay intérêt la ñuy xeex. Intérêt yoo xam ne ñoom intérêt li fii ak ñoom ñu ngi koy mën a amee ñoom ni ñu ko bëggee. Amuñ problème, xalaatuñ ci Sénégal, xalaatuñ ci république, xalaatuñ ci dara. C'est-à-dire nag mooy damay faral di wax ne ñun ba ñu tuddee ay république, ñun booba la ñuy caaxaan. Gis nga république, maanaam jëm ñi France moo ko maanaam ak Amérique, mais Sénégal mënuñu ko am. Ndax ñun ay nit lañ ñoo xam ne ñoo war a dëkkee république bi, war a incarner la ñoo institution république bi, waaye jëm ñun dañoo matul ngir incarner ko. Xamal tax matuñu ko incarner ko mooy France ban juge wala ban procureur moo fa ñemee jël ab ay dossier, maanaam li ñu ci wàllu yoon mu ci yokkul dara, kan moo ko ñemee? C'est-à-dire xam nga république moom nanguwul loolu, te ñun loolu ci république, lu ñu tuddee république ci lañ koy defee ñun, te amul benn problème. Léegi France ban république, ban institution moo am droit ñu indil la certificat médical, médecin bindu ko boo xam dafa waat, nga reconnaître ko état en tant que koo xam ne borom xam-xam la, yaa ko jàngal, yaa ko ne ko demal fajal ma, weeru dee dinaa la fay, mu indi aw kayit, nga ne ko kayit ba nga ñàkk respecté kayit. Loolu ban république ca France moo ko ñeme? C'est-à-dire mooy ñun dañoo tuddee république, mais duñu république. Ñun li ñu del mooy ay nit yu jëkk ca mbir ya, tëgg seen loi ngir noté ko ñañ war a jiite, di ko doxalee nam leen neex. C'est-à-dire mooy cay ji ci misaal, borom xam-xam bi dane al muttaham bari'un maa lam tasbut ihaanatuhu. Nee na ki ñu tuumaal, maanaam présomption d'innocence am, deful dara la ñuy jàpp, deful dara ba baa ñuy indi lay wi waral ne moo def. Léegi ki ko tuumaal moom la ñu wax ne moo war a indi ay lay, mooy tuhmatun bila bayyina wala bayyinatu ala man idda'a. Ki nga xam ne moo indi ay sars teg ko jëmmi ki muy sars, moom war a wut ay preuve yi wanal li muy tekki dëgg la. Ndax Adji Sarr ak Ousmane Sonko, kan moo ci wut ay preuve actuellement? Ousmane Sonko moo wut ay preuve ngir lijjanti boppam, te moom waru ko de. Xam nga kan la war? Mooy Adji Sarr moo war a wuti ay preuve, indi teg ko Ousmane Sonko ba convaincre lay Baye Assane, nga ne man ah Ousmane Sonko dëgg dëgg la ndaw si indi doy na ma. Moo war a indi ay preuve ba convaincre réew mi, indi convaincre man mii bañ ay la yéwén kii li mu indi doy na ma. Ousmane Sonko nag bu ko neexee lay te ba lay ñu ne ko ah ay la yéwén, lii moom yaay na ku ne cim xel, yaay na ku ne aussi ci ko xam droit, ci ko xam ay loi ni mu tëddee, ci ko xam maanaam ak viol ak extra ni mu tëddee. Waaye tellement nii moom jëmmi accusatrice bi, ki ñu accusé moom mooy mujj ngi sax moo tax nga xam ne mbir yi ay théâtre la yu ñu monté. Loolu nag li tax ñoom ñu ko suñu état yi, Macky Sall daa amul sens rek, waaye ñoo ko jiitoon dañ ko daan def di ko réussir. C'est-à-dire parce que suñu état yi ñun looloo ko tax a jóg. Li ko tax a jóg mooy si ñi def nit ñi, di leen sonal, di leen teg lu ñu attanut, doo leen faj bu baax, doo leen gouverner bu baax. Loolu la si war nekkee woon, amu ci benn problème. Ray ci Moustapha Lo, amu ci benn problème. Encore une fois nekk fi 20 ans dem yoonam, jaar fee ca Bignona, ray fa ay nit yu dul jeex. Senghor fetal fii ci université bi ay nit yu dul jeex ñu dee. Sansam moo ko mayoon loolu, parce que ñam tombee loolu ñoom nangu nañ ko leen rey di leen not sans problème. Abdou Diouf aussi noonu la fi defoon, jaamarloo Moustarchidi, di tëj kee, di tëj kee, di jàpp kee, di bàyyi kee, di sàcc élection, di jaar di jàll. Loolu sens la, parce que république bi képp ku ko yor te mënoo loolu, xamal ne amoo sens, parce que noonu lañ ko tëggee. Def loolu neex la. Ablaye Wade aussi la même chose, sens su troisième mandat la amatoon, waaye la mu bëggoon ci la ko jiitu, ku mu bëgg a tëj tëj, ku mu bëgg a génn génn. Loolu sensam la, c'est-à-dire république bi képp ku ko yor te loolu mënoo ko, da nga xam ne yaa amul sens, waaye loolu noonu lañ ko tëggee, république def loolu neex la. Parce que ci misaal, demal France, ndax lii da nga ko fa dégg? Da nga dégg ñu république sénégalaise, mas nga ko dégg? Mosoo dégg république sénégalaise. Ma république française bi seen nga dégg ko. République française, c'est-à-dire mooy jëmmi république ba. République mooy li ñu jël delloo population bi, dana doxalinu réew mi, yéen la ñeel, yéen a ko moom. Ci atte bi jub te maanu la ñeen di atte, ci seen loi li muy dépendre mooy ci seen i aada ak seen i cosaan ak seen démb ak neen ko bëggee. Ñu ne tëralee wuñ ko noonu. Léegi nag loolu yi xam nga lu muy jura, soo demee ànd ak population, yenn waay jógee ca làng nga nekk sa biir, c'est-à-dire mooy ñoom problème bi ñu am mooy Ousmane Sonko, ñoom dañ ko yar, ñoo ko jàngal, ñoo ko formé, ñoo ko liggéeyloo. Dégg nga, mu war a bokk ci système bi. Système boobu nag moom nam ci waroon a bokkee mooy daa waroon a toog di lekkandoo ak ñoom, di am ci milliards yi, denc, dem ak ñëw, du am problème. Ba pare mën na dugg ci sax politique classique, nekk un opposant sans problème, nga xam du am ak ñoom problème yi mu am ak ñoom. Waaye ba mu génnee dafa nekk benn politicien boo xam ne dafa leen wecc ci lañ nekkee, mel ni ku Yàlla waajal wala ku waajal boppam, ne maanaam 10 dërëm bu ngeen ma ko mën a toppee ci lu ma leen lekkal, wax leen ma. Koo xam ne mas ngaa taxaw ci Sénégal lancer défi ne la ku mas a lekk sa 10 dërëm en tant que nekk leader opinion bu toll ni Ousmane Sonko, kooku mën na ko, kooku na ko def, kooku mën na ko def.